Waa dernière saison bi, xanaa ngeen xaaraat ñu rek ci lu doy waar.
Gis nga série bi, man yeete laa ci gis, yeete laa ci jàng.
Ñii seetaan série bi, dama leen di wax xoolal ñu xaar leneen ñu gën a garaaw. Waa Warkha fii TV, nee naa la ñoo fi nekkal ñëpp.
Gis nga, Sénégal dañoo bàyyi thématique, te thématique mooy théâtre, thématique mooy théâtre, ndax thématique bu boo ko tegee tey jii ci télé bi, munoo koo teg te ki koy seetaan ci biir kër gi du ci gis boppam.
Ndax marché bi du ay caaxaan de. Dama bëgg jeeg ji ngeen koy seetaan ci biir kër yi, waaye jeeg ju ndaw ji, xale it nan koy seetaan ci biir saal yi, te xam ne marché bii nag ku ko seetaan maa nga diglu ko, diglu lu neex, gis lu neex, tubaarikàlla, série bëri bokkut waaye.
Waaw, xanaa may wax waa Sénégal rek, ah, marché baa ngi noonu rek, nañ seetaan rek, yéen mu gën a xam. Dem nañ ko mu neex, première saison neex, deuxième saison neex, troisième saison te mi ngi ñëw dal seen kaw.
Di wax tamit mention spéciale à Warkha TV. Franchement kontaan nañu torop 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 sax.